Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen koy baalu, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni, ñu ngi koy sàkku ci yéen. Mbokk yi, tey dañoo dikk ak yéen ci gént réer, waaye nag bala ñoo ñëw ci gént gi, ñu far waxaale ci lu ñuy tudde ignorance, wala bokk ci arab lu ñuy tudde al jahlu. Ñu far waxaale ci lu ñuy tudde intellectuel, te mooy safaanu maanaam ignorance. Te intellectuel bari na ay synonyme comme spirituel ak mental wala intelligence, yooyu yëpp mel na ne jege na ko. Intellectuel nag, buñ koy wax, cosaan li ñu ngi ci jublu rek képp koo xam ne am nam xel te mën a xalaat loo xam ne bu ko génnee mu am njariñ. Loolu mooy cosaanu intellectuel. Kon activité esprit la, ko xam ne mën naa génn xalaat yoo xam ne am na njariñ, bu ko génnee nit ñi mën koo jariñu, benn ci loo xam ne jëf lay doon ci xam-xam, wala loo xam ne da koy wax nit ñi xam ko. Waaye mel na ni fii nag ci Sénégal moom, ñaara ni ñu jàppe intellectuel ñi ci gën a bari mooy ñi nga xam ne jàng nañ français, ci gàttal jàng nañ tubaab, moo xam fii lañ ko jàng ba jeexale ko wala génn bitim réew jàngi ñëw. Daanaka bu ñuy wax intellectuel, ñi ci ëpp seenum xel ci ñooñu lay dem, fekk nag déedéet. Noonu mën a ko waxee sànq rek, loolu mooy loolu lañ jublu ci intellectuel. Ba tey am na tuuti différence ak intelligence. Intelligence mooy koo xam ne day jël ay décision yoo xam ne day rationnel, te da koy mën a jël lu gaaw a gaaw te teg ko fam ko war a teg. Loolu mooy intelligence, mooy ak yewute, ak zaka, insanun zaki. Kon mafhum boobu nga xam ne ñaare ñu baree bari am nañ ko ci li jëm ci intellectuel, rawatina ñi nga xam ne jàng nañ tubaab, nga xam ne daanaka yow mi nga xam ne jàngu tubaab, nga xam ne arab nga jàng wala ci yeneen fànn yi nga jàng wala ndongam daara nga, yow bu ñuy tudd intellectuel, yow duñ la ci boole. Yow dañuy jàpp ne yow ku jàngut sax lañ lay faral di wax. Fekk amaana jàng nga, amaana nga ëpp leen xam-xam fuuf, mën a génn loo xam ne day jariñ askan wi, wala mën a jëf loo xam ne day jariñ askan wi, te ñoom sax duñ ko man. Te loolu fes na ci lool ci boo ko jëlee ci fànn yépp nag. Waaye buñ dellusiwaatee ci li ñuy tuddee réer, muy al jahl wala ignorance, loolu ñaare mooy contraire u xam-xam rek, mooy contraire u connaissance. Léeg-léeg nag danañ wax nit ki ku réer, maanaam ko xam ne dafa ignorant, te fekk demewul noonu, ndax ignorance mën naa nekk ci benn sujet boo xam ne wala ci benn mawdo boo xam ne yow amoo ci xam-xam, nga réer ci. Loolu mën nañ leen tudde al jahlu wala jahilun fi hadha al mawdu, maanaam sujet bi yow amoo ci xam-xam. Comme masalan yow su fekkee da nga jàng lu mel ni médecine, kon lu jëm ci wàllu yoon wala justice mën nga cee nekk ignorant, wala nga jàng lu mel ni droit, lu jëm ci médecine wala mécanicien wala menuisier, nga nekk ci ignorant. Loolu dañ koy tudde. Yooyu mel noonu nag day faral di am. Bul fàtte ne nag ignorance bokkul ak lu ñuy tudde algaba ci arab, mooy koo xam ne stupide wala idiot, koo xam ne maanaam dafa yeewuwut. Léeg-léeg nit mën naa yaakaar ne jàng na sax ba yëy ay kayitam, fekk boobu insaan gabi la, nga xam ne yeewuwut, fu mu waxee nit ñi dar seen gémmiñ. Mel na ni bari na lool ci suñ jamono ji ñi ñuy tudde ay boroom xam-xam, rawatina sax ñi dem ba nekk ministre, te ñaare fu ñu waxee rek nit ñi ub seen gémmiñ, te moo ne jàng nañ, waaye nag dañoo nekk ñoo xam ne insaanun gabi, ndax kuy dem ba di xas ay ndongo daara wala di xas ay jaay ko di ginaar ak yenn wax yi, mel na ni am nga xam-xam, waaye insaan xabi la, danga idiot, maanaam amoo xel. Loolu nag bokkul ak ku jàng dara, ndax da jàng am na lum jàng waaye dafa bari lum réere. Maanaam njàngam mi daanaka lim ko jariñ bariwut, ndax am njàng lum la war a jural, jàng ak xam bokkut. Man nga jàng te doo am xam-xam, doo xàmmee. Yooyu yëpp am njàng moo ko war a jur, waaye su la ko juruloo rek sam njàng des na. Kon bu ñuy wax ku réer wala jahl, mën nga ko xaaj ci ñetti xaaj. Mooy lu ñuy tudde ci arab al jahlul basit, wala lu ñuy tudde al jahlul kaamil, wala al jahlul murakkab. Al jahlul basit mooy benn sujet wala lenn nga xam ne xam nga ca dara, la ci des nga réere ko. Loolu ñu tudde al jahlul basit. Al jahlul kaamil mooy sujet boo xam ne nag xamoo ca dara. Al jahlul murakkab nag mel na ni moo bari ci suñ jamono ji, maanaam nga jàppe sa bopp yow boroom xam-xam, te fekk boobu li nga jàppe sa bopp boroom xam-xam ku ca réer nga. Loolu lañ wax ne naqlu suquur min mawdiaha ahwan min tafhim man laa yafham. Maanaam nga fekk aw doj toxal ko moo gën a yomb ku réer koo xam ne nanguwuta déglu wala nanguwut ak réeram. Loolu la ñuy tudd al jahlul murakkab. Loolu nag nit su ko xasee ba def ak ca fànn bu mu ko defee, kooku day naqare lijjanti, maanaam day naqare teg ci yoon. Bu fekkee ci wàllu droit la, noonu la. Bu fekkee ci wàllu médecine la, noonu la. Bu fekkee ci wàllu ak wàll wu mën a doon rek, bu fekkee da caa nekk jahlul murakkab. Bu dee ci wàllu diina la, nga xam ne dafa réere mbir mi ba noppi xamu ko, xamul ne réere na ko, kooku day naqare wàññi. Bu fekkee ci wàllu baatin la, kazalika. Bu fekkee ci wàllu tur Yàlla la, nga xam ne ñu bari dañuy woote xam naa, fekk booba xamuñu ko te nanguwuñ na xamuñu ko. Bu dee ci wàllu tasawuf la, xam ne day jàpp ne moom ku kawele ci tasawuf, te mën nañu wax ne tàmbaliwul, wala ku kawele ci Yàlla, mën nañoo wax ne te teguwut ci yoon wi, ba noppi jàppe boppam nitu Yàlla, kooku day naqare waññi. Loolu lañu tudde al jahlul murakkab. Loolu nit ko su ko defee ak ci fànn bu mu ko mën a defe rek, pour nga wàññi ko day jafe. Moo tax waykat bi ñuy wax Iliya Abu Madi, moom sax du jullit, shaa'ir lubnaani la, mu wax wax ju am njëriñ, mu ne: laa tatlubanna mahabbatan min jahilin, al mar'u laysa yuhabbu xatta yufama. Maanaam nit koo xam ne dafa xas ba réere la, kooka pour nga tëb rek mu bëgg la day jafe, fekk dugal, fekk maanaam yeewoo ko bam xam ko. Mu ne: wa fil jahli qabla al mawti mawtun li ahlihi fa ajsaamuhum qabla al xuburi xuburu. Maanaam nit bu xasee ba réer, mel na ni ku faatu la ci ay ñoñam, mel na ni kuñ suul la te deewagut. Kon réer d'une façon générale lu yaatoo yaatu la ci ay dégg-dégg yu bari la. Waaye nag li ci am solo lu mat a bàyyi xel la, ndax bokk na ci li koy waral d'une façon générale, maanaam ignorance wala ñàkk jàng wala ñàkk xam. Bokk na ci ñàkk adamu siyaasa wa taqtit, maanaam siya ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi ñu bañ cee jël ay matuwaay yu mat sëkk yoo xam ne dañuy fexe ba maanaam mbooleem ñëpp jàng, wala boog ñi ci ëpp jàng. Njàng mi nag du comme niñ koy organiser, nga xam ne ni ñuy jàngee Sénégal moom dara baaxu ci, wala boog li ci ëpp baaxu ci, ndax njàng mi du luñ nos. Daanaka ku ci ne da nga aw saw yoon. Bu dee gouvernement bi seenum njàng dañu aw seen yoonu bopp, bu dee ñeneen ñi nga xam ne ñu jàng arab wala dañu ne ci daara ji, daanaka dañu aw seen yoonu bopp. Te loolu lépp gouvernement bi moo ko waroon a def rationnel, boole ko lépp muy mennum jàng, nga xam ne sooy jàng lépp ngay bokk jàngandoo, nga xam ne day làmm sa wàllu culture ak sa dundin.
Loolu gouvernement ñi nga gouvernement moo ko war a taxtiit, moo ko war a nos nosin wu aw yoon, te bu koy defit mu yaatal ko ba nga xam ne la ca war lépp da cay am. Bokk na ci liy sabab tamit ak réer lu ñuy tudde al faqr, mooy ñàkk, ndóol. Ndax nit ku ñàkk doo tal dara lu dul loo def ci sa biir ba noppi, doo tal a jàng, doo tal leneen. Kon loolu nag mooy sous développement suñ dëkk yi nga xam ne loolu ci am. Te loolu bokk na ci li indi sa adamul istiqraar, maanaam réew mu ñàkk dal, ñàkk na koy waral. Xuloo ak xeex bu bari yépp bari na ci yoo xam ne dafay xew, li ci ëpp booy xool base bi ñàkk kese la, ak ñàkk. Waaye bu fekkee nu nit ñi ku ci nekk la war a la nga xam ne mënta ñàkk ci yow, yaa ngi koy jot ci sa wàllu dund, ci sa wàllu jàng doom, ci sa wàllu foo dëkk, ci boo bëggee faju faju ak yu baree bari. Bu fekkoon ne la nga xam ne mu yow mënoo koo ñàkk yaa ngi koy am, kon xam-xam dana gën a bari, jàmm ji ñuy wutit moom it dana gën a yaatu. Bokk na ci li koy waral it réer muy aada yi nga xam ne yenn aada yi nga xam ne ak yenn taqaalid yi nga xam ne ñaara day daan tere jigéen di jàng, yooyu bokk na ci li daan indi réer, rawatina ci jigéen ñi. Te xam-xam moom ñëpp ko war a jàng, muy góor muy jigéen, muy mag muy ndaw, ak façon xam-xam bu mu mën a doon nag, boo xam ne àdduna bi da ko yittewoo rek, xam-xam boobu lu ñu war a jàng la. Rawatina it suñ xam-xam yi nga xam ne suñuy maam daañu ko jëfandikoo, nga xam ne loolu dafa bokk ci suñ culture, loolu lu ñu war a conserver la, te it lu ñu war a développer la, nga xam ne loolu ci ñun la bokk. Moo tax sëñ Cheikh Gaynde Fatma daan wax ne man xawma xam-xam bu bon, jëf ju bon laa xam. Kon lu ñuy tudde réer lu danger la ci nit, te lu mën a alak doomu aadama la, te mooy àndandoo bi gën a bon ci bi nga xam ne mi nga ànd ak nit, te mooy noonu nit bu gën a kawe. Ndax réer lim musiba yim la mën a indil sab noon sax mënu ko, maanaam ignorance, maanaam musiba yim la mën a teg sa noon mënu ko. Ndax mi ngi mel ne ngay dem ci xare te yoroo ngànnaay. Ndax borom bi subhaanahu wa taala yim tudd yëpp ci li jëm ci aljahlu ci alxuraanu karim, da koy moytalu ko, da koy moytalu ko ci réer. Ndax ku xas ba réer rek moom réer nga, maanaam ku xas ba réer rek àndandoo seytaane nga. Ndax fi may wax ne yaamaluuna suua bi jahalatin, kon mel na ne kuy jëf rek te àndoo xam-xam rek, maanaam lu daanaka ab safaan ngay jëf. Mu wax feneen ci alxuraan ne awalam yaraw anna naatil arda anna taati l arda nanqusuha min atrafiha wallahu yaxkumu la muqiba li xukmihi wa huwa sariul xisaab. Boroom xama bu ñuy wax ata dafa wax ne ay bi li ci ba suñ borom jublu mooy ay zihaabu fuqahaiha, maanaam suñ borom bu namee nattu aw askan day fexe ba seeni boroom xam-xam mu jeexal leen wala boog mu wàññi leen bu baax a baax. Ay zihaabu fuqahaiha wa xiyaaru ahliha. Moo tax Mujaahid tamit feelu ko wax ne ay mawtul fuqaha wal ulama. Kon nga xam ne xam-xam mooy pilier dëkk, mooy taxawu dëkk, te àdduna bi ku la ci raw rek daanaka dala gën a dañu réer ci wàllu xam-xam yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo ci àddina nag, comme nouvelle technologie bi, daanaka ku la ci raw rek moo la mën ci àddina. Ci loolu la ñuy njëkkalante. Waaye nag nga xam ne am na réer gu ko gën a metti, mooy nit ku réere diggam ak boroomam subhaanahu wa taala, ak réere li ko borom bi sant subhaanahu wa taala, ak réere it li tax Yàlla wàcce ko ci àddina si tam war koo fekki bis penc. Loolu nag mooy réer gi nga xam ne mooy réer gu gën a bon, mooy réer gu gën a metti. Kon mbokk yi, incha allah buñ dellusiwaatee yéen dana la may ay tegtal ci wàllu gént yoo xam ne ci ku réer la jëm, moo xam danga réer wala ngay jëm fenn, gëlëm gént ko, wala nga gis nit ku gëlëm di ko gindi, Wala sax sa doom réer wala sa alal réer. Yooyu yëpp doon na ci may ay tegtal incha allah ci wàllu gént. Waaye nag loolu ci beneen jataay lay doon incha allah. Kon ngay woy di abonné ci chaîne baak di ko tasaare, ndax bokk na ci lu koy dundal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi.